Lu waay doon jaay lëg mu lamb. Gaa ñi nee naa la wure wa dem na kang waxi mag dem dañ taali. Bàq war mbaam. Lamb jaa ngi noonu may dox ci diggante Sokh, écurie Xam Sa Cosaan, ak Franc, écurie Jàmbaar. Arbitre sifflé na. Sokh seen càmmoñ, Franc seen ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Kurpeñ dalagul. Ñu ngi demee wet. Partagé leen vidéo bi. Hey, ñaari mbër yaa ngi lewtoo ñoom ñaar. Diggante Sokh ak Franc. Tey le 19 juin 2022, le combat qui oppose ces deux lutteurs. Sokh de l'écurie Xam Sa Cosaan de Pikine et Franc de l'écurie Jambar Wrestling des Parcelles Assainies. Oho, eh, Sokh door na ndeyjoor, Franc door, Franc mi ngi duma. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Franc door na kurpeñ bu dal. Eh, Sokh day door, Franc remise ko. Ñu ngi xeex. Sokh jël na ko, Sokh jël na ko, Franc génn na, jël na ko, wër na ko ndomb wala déet. Laa ilaaha illallaah, jàppante nañ. Franc mi ngi door ci suuf. Franc, Franc, Franc ak Sokh. Franc daan na Sokh, Franc daan na Sokh.